Àll bii, sa xol bi dafay jeex. Suñu maam yi, suñu papa yi dañu doon def ak mbayeef di récolter lu am solo ci àll bi. Et pourtant tey la leen ndaw ñi ëpp ay moyens ci wàllu récolte, ci wàllu bay, mais nangootuñu liggéey. Ñenn ñi tàyyel ci ñoom collaborer ak collectivité territoriales yi, ñu yombala leen ay kayit ngir ñu bâcler, bazarder seeni suuf, diggante boo xam ni tous defatu fa ci suuf, lépp dañu ko jaay. Bépp espace boo gis jaay nañu ko fii, lépp. Ay benn benn ngay gis ci ay salaan yoo xam ni au moins dina doon tool boo xam ni kenn ñagu ko, tool boo xam ni day wane ni xëy na sax mu ngi ci moomeelu borom ba léegi, waaye ay tool yu tuuti lay doon ci suñu diwaan bii nga xam ni boo delloo tuuti gannaaw, 15 at jàpp 20 at ci ginnaaw, dafa amoon ay ponkali déeg, amoon ay got. Nëgë ni si bu jotee ñuy mën a ñëw di fi yett ay xat, di fi yett ay solen, tool bi di gën a am valeur. Mag ñi daan ko ñage salaan yii ngeen di gis nii. Waaye bu weesoo espace bii ma di leen wan ci wàllu salaan, mën nay daw lu toll ci 6 kilomètre jàpp 7, te dootuma gis tool boo xam ni day doon salaan mel ni lu ko mooy salaan bu ñu dugal ci biir ay poto ngir collecter ko, comme ni ngeen di gisee poto bii nekk ci biir salaan yi di symboliser ni jaay nañu tool bi, nekkatul ci loxoy ki nga xam ni moom la ko baayam wala maamam bàyyeeloon. Situation bu metti lool. Tool bii may romb, suñu maam yi fi nekkoon dañ fi daan jëmbat ñam bi, moo ne ñu ngi ci doon dund ak seen teraanga, di ci am lu baree bare. Te ki koy jël ci ñoom ay limon la fiy def. Moo ne day ñoom mag ñi amoon nañu njàmbaarte def ci ay limon. Xëy na jamono moo xaw a wuute rek, moo tax léegi ku jënd sa tool ci baykat yi, boo ci amul benn pexe, ay garab nga fay def ba noppi recruter leen ñoom, soppi leen ay surga ñu lay topp tool la nga fa jëmbat ci ay garab, moo xam limon, moo xam mandarine, moo xam pamplemousse. Loolu di gën a wane ndóol ak ñàkk gi nekk ci kaw gi, ak ni nga xam ni noonu la collectivité territoriale yi nekk ay complice ci ni ñuy bazarder suuf yi baykat yi ba amatuñu benn koom-koom ci wàllu alal. Àndandoo ak baykat bi, lëkkaloo ak moom, utal ko këyit mu jaay suufam ngir mu mën cee lekk benn commission, moom maire bi moo ko gënal mu encadré baykat bi, dooleel ko ngir mu mën a garder suufam, utal ko ay këyit yu légal. Asa ngi nii ay hectares yu bare bare, ay kilomètres yu bare bare ngay daw. Fii ngay gis nii, am nay jamono déeg bu mag moo fi nekkoon. Déeg bu mag bi fi nekkoon ci wetu guy gële ngeen di seen, ñu koy wax Baaku Jaxal. Dafa amoon déeg bu mag ba nga xam ni sax dafa amoon ay jaanu yeew yi fi daan dëkk. Àll bi naatoon lool. Bu ñu musaan di wut ay gattax, ay xat, ay solen ak bépp bant bu mu mën di doon, bu ñu musaan a bëgg a defar këriñ, bu ñu musaan a soxla lépp loo xam ne ci wàllu environnement la, fii dong doy na ngir ñu ñëw ci àll bi am fi lépp lu ñu soxla. C'est vrai que tey dañu ko gën a naatal, ndax li ñu fi def nii itam yàqu ko, jëmbat nañu fi ay mango, protéger nañu suuf si, wattu nañu ko ba nga xam ni lépp dafay ñoŋ. Mais ñen ñoo ko def? Waaw kay, foofu la question bi nekk. Commune yi nga xam dañu nekk ci diwaan yi, au lieu ñu jàppale baykat yi, jàngal leen, former leen, ñu am ay investissement ak financement ngir mën a toppatoo seen ay tool, préserver ko, déedéet. Benn commission bi ñuy am ci ki indi ay millions ngir jënd tool bi, kooku la ñuy dooleel, wutal ko ay kayit, wutal ko ay papier, mel ni kuy xeex ki moom suuf si. Xam loo ko ni suuf si bu fekkee jaayu ko itam du la amal benn njëriñ, li gën mooy nga jaay ko. Bu fekkee baykat bi dafa bëgg utal boppam këyit ci toolam, du ko mën a am, da koy jafe lool. Ndax li tax muy jafe, maire bi dafay xam ni du ci am benn commission. Nan lay def? Da koy xiirtal ci mu jaay ko ngir moom maire bi mën cee lekk ci ay mutation, ci ay pourcentage. Baykat bi ñu fay ko ay quelques millions, mu lekk ko ci menn at, mu daal di jeex. Te Ki jënd tool bi bu soxlaa surga, ki ko jaay tool bi lay ñëw jëlaat ak ay salaire yu misérable ngir kat mu liggéeyal ko tool bi. Li am léegi ci àll bi, bañu ma ko, contre ma ko, développement la, yokkute la, surtout mango yi ngeen di gis ci sama kanam ak guy yi. Àll bi dafa gën a naat, moo gën di ko bàyyi mu doon ay ñax. Mais mënoon naa des ci loxo baykat bi, parce que baykat bi ko jaay tey moom la ñu soppi ab surga, ndax moom li fi nekk lépp moo fi def. Moom la ñu fay mu samp barbar yi, moom la ñu fay mu jëmbat mango yi, moom la ñu fay baykat bi mu ñag tool bi, moom la ñu fay mu gas teen bi. Ba tey jii may wax ak yéen, moom la ñuy fay mooy garder tool bi. Kon moom baykat bi bu amoon tuuti ku ko encadré, accompagner ko ci xaalis bi ñu koy fay comme masse salariale, dina mën a toppatoo toolam, defal alalam, téye suufam, mu nekk valeur ci moom. Mais dafa mel ni loolu arrangé wul baykat bi. Ay benn benn baykat ñoo lànk bañ a jaay seen suuf. Misaalu kii ma di leen wan toolam, li ko wër lépp dañu koo jaay, waaye moom jaayul suufam, da ko bayoon gerte, récolté na fi ngooñ mu bëree bëri ba noppi bàyyi fi ab jàtteem mu nekk fi suufam. Chaque année mu gën a am valeur, valeur am gën a yokk, nit ñi gën koo bëgg, gën koo xemmeem. Waaye dafa jàpp ni li nit di jënde suufam jox ko million tey mu lekk ko tey, mu téye suufam at mu nekk mu fortaat ci lu mu dundee, daf ko gënal. Intelligent. Waaye doo dox dara, toolam daal di jeex, nga duggaat ci beneen espace boo xam ni ñi ko moom dañu ko jaay, comme fii may tollool nii. Moo ne ki ko jënd sax day moom mënugu fee def dara. L'essentiel mooy naka nangu rek ci loxo baykat bi. Bayu ko, baykat bi bayu ko, am ñax dong moo fi sax, amul benn pexe bu muy def lu dul taal ko. Gis nga ko nii, daay moo fi tàkk, yàq environnement bi, yàq ñax mi fi nekkoon, rey yi doon dund ci suuf te dëkk ci tool bi, muy ak yàq gu bon goo xam ne ñiy joxe suuf yi war nañ ci bàyyi xel, war nañu itam di ci xalaat bu baax, ndax kii occupé na suuf si, barbar na ko, mel ni ku koy toppatoo te amul mën-mënu toppatoo ko. Suuf si mujj gasax nii tey dafa booy, mu xëy taal ko, yàq gu bon. Am na ci ñoo xam ne ñoom dañuy jënd tool, duñ ko sax def barbar comme nii, waaye dañ koy miire sax faf nag. Te bu ñu koy miiree, xam nga mag ñi bu jëkk seeni ay tool da doon am yoon ngir bu keneen jógee ci beneen dëkk di dem ci toolam mën a aw ci yoon te duñu xëccoo, ndax mag ñi ni ñu dëkke woon dafa rafet. Waaye tey ba mbàkk yi ñuy jaay tool yi ñuy ñëw di tabax si, bu ñu jëndee tool bi duñ ci sédd xel benn yoon dëkk yi nga xam ni ñoo digaloo ak tool boobu. Day ñëw rek daal di fondement ab miiram, daal di dëkk comme ni ngeen ko gisee nii, miir bu yaatoo yaatu. Ñun on est obligé dañuy wiiri fu nekk, fu ne ngay wiiri pour mën a am foo jaar ci àll bi ngir mën a dem. Miir bi dafa gudd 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 comme ni ngeen koy séene nii, yoonam nekku ci, bare na daanaka ñetti yoon. Nga foog ni dina tane, dox tuuti, maa ngi ne la di seen beneen miir boo xam ni dafa yàq yoon bi complètement, kenn amul fenn foo jaar ngir mën koo traverser. Da ngay xat-xatlu di ba ma xënte, parce que ñi ko jënd faale wuñu ñi ñu fekk foofu muy village waaye dëkk foofu, waaye dañoo jënd fay seen xaalis rek daal di ñëw miire. Te kat xëy na amaana ñi ëpp ci ñoom defuñu tus ci biir, suñu yoon nekku ci, ndax duñu wër toolu jàmbur. Waaye taxaw nañ ci bunt bi laajte ni salaamaaleykum, salaamaaleykum, kenn wuyu wuñu. En général bépp tool bu ñuy bay wala ñu fay sàmm wala ñu koy protéger, dina am benn gardien boo xam ne moo fay nekk. Waaye tool yi am miir fii nii, woote nañu, fëgg nañu, nuyoo nañu, waaye kenn tontuwuñu. Liñ ci mën a dégg mooy benn gardien nekku fi. Xool leen yoon bu xat bi, maa ngi nii jàkkaarloog miir bi mel ni ku koy waaj a mbëkk. Damay obligé lemuwaat nii, xat-xatlu xat-xatlu. Miir baa ngi mel nekk féete ma gauche, ma dawal xat-xatluwaat, jàddaat sama gauche, jàkkaarloo beneen miir sama droite. Maintenant xoolal, sama côté droite am na miir, sama côté gauche am na miir. Fii laay jéem a xat-xatlu ci benn yoon boo xam ne charrette mbaam yi ñoo fiy jaar ngir di yab ndox ak ay mool di ko indil ñiy brique ci àll bi. Seeni yoon yooyu ñu fent lay jéem a xat-xatlu. Xoola, benn charrette mbaam a ngi nii, Ndox la indi woon ak ay briques ngir borom tool bii di ko soxla. Yoon yu xat yu ndaw yooyu ñu xàlloon, ci lay jéem a xat-xatlu ngir mën a am fu ma génne. Loo xool fii ab àll la, waaye loo fi gis àll bu ñu moom la. Waxuma moomeelu baykat bi ko moomoon de, déedéet. Ay soi-disant patron ñoo ñëw complot ak commune yi, nax baykat yi ko moomoon, découragé loo leen ci mbay ma ñu daan def démb, doon ci tedd. Ñu jaayee ko ay benn benn million yoo xam ne balaa am 3 fan ñu jeexal ko, jeexal ko. Dootuñu mën tus ca tool ba, dootuñu ci am benn dogal, te dootuñu am fu ñu bayee, dootuñu am fu ñu liggéeyee. Xoolal, àll bi jeex na takk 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 takk. Tey ñi ko moomoon ñu ngi fii di dund, àdduna jeexul ci ñoom. Bépp tabax boo leen seen wala miir, ñi ko moom dëkkuñu ci tund wi, dañ ko jënd njëggu yomb, ñoo implanté wu fi, néewal doole ñi fi dëkk. Te maire yi ñooy complice yi sabab suuf su am valeur yi, suuf su am valeur bii ñu nangu ko ci loxoy baykat yi, ci nax leen rek. Mu ko wax, sa xol dafay jeex booy nettali situation baykat yi ak li ñu leen yàq ak li ñu leen wan, naxa leen ko. Da ngay ñëw am problème mu 100 000 francs, ñu proposer la 5 millions, nga foog ni sa dund dootul jeex, nga daal di nangu joxe sa suuf ci 5 millions. Say soxla daal di yokk, nga génne ci 10 % ci courtier yi, mairie bi lekk li mu ci lekk, tu te retrouves ak lu manqué sax 3 millions. Boo ci commencé benn néegu zinc, balaa nga koy raax xaalis ba jeex, nga mujj nekk benn ndóol, dootoo dese sax loo joxe dépense, te suuf sa moom dootoo ko jot mukk ci àdduna. Am na ay baykat yu doon wane résistance, bañ a jaay seen suuf. Commune ba màgg ñëw def fa ay lotissement, nangu ko ci force. Am na yenn baykat yu doon def résistance, waaye maire ya ñoo complot ak ñi am ay weccet ngir mel ni ku leen force nangu seen suuf. Mu doon lu metti lu war a dakk nag.